Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaara lawoo. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaara lawoo mas naa woo Sëriñ Mahmoudan Touré radiallahu taala anhu ak takkusaan. Mu ñëw fekk sëriñ bi tegale ay téere lu war a man meetar ci kaw, yeew ko ba mu ni keng, jox ko alcool, jublu gi mooy pétrole wala ndox mu ñuy taale sawara, la ko jox ni ko taal ko. Mu taal ko muy tàkk ba asamaan set. Ba ca yooroor mu génn ni ko Mahmoudan, seetal ma sa yetti moroom ngeen ñëw. Ba ñu ñëwee, Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo ni ko lee nga lakkoon biig, dem leen tonni doom ba te bu leen fa bàyyi dara. Ñu dem tomb tonni ko, ëmb ko ci seeni mbubb. Sëriñ bi ni ñëw ngeen? Ñu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ku nekk ci yéen na jublu ab xibla, mooy ak wet, di tibb doom bi di sànni. Ba ñu ko defee mu ni leen ñëw ngeen? Ñu ni ko waaw waaw. Ñu ni ko waaw. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo ni leen sànni ngeen doom bépp? Ñu ni ko waaw. Sëriñ bi ni xam ngeen li ma ci jubloo? Ñu ni ko xanaa nga dimbalenu. Sëriñ bi ni ba ba addunay tukki doom baa ngi ci kaw di naaw, du wàcc benn yoon. Li ma ci jublu mooy fu ñu may waxtaane di fa sant ak di ñu teral, bu dee kay kay nee na ñu mooy bërëb, dañu fay wàcc suy ca seen kaw, suy mooy sotti, faj seeni aajo naawaat. Bu dee foo xam ni dañu fay ŋàññ, ŋàññ xëy na mooy safaanub li mu waxoon, mbaa ñu leen di suufeel, kay boobee doom ba day wàcc ci ñoom def ca la ca war naawaat. Wér na. Loolu nuroo naag li mu wax zintu makatiba taduumu rasida kulla muaadin wajha rabbi xaasida. Waxe ni mu ko dégge mooy ku koy sant moom sëriñ bi wala nga koy ñàkk sant, mooy ku koy sant moom sëriñ bi wala ku koy ñàkk sant, wala alam. Sëriñ Mouhamadou Si ak sëriñ Jabeel Saw ak sëriñ Mbàkke Joosi radiallahu taala anhu mas nanoo yam ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaloo bisub àllara kaala wuul kara agsi ci dënn bi. Sëriñ bi ni ana yéen ñii ku leen jurag fu ngeen bàyyi ko lu ngeen fi wut ñetti yoon. Sëriñ Mbàkke Joosi radiallahu taala an ni ko li fi ñëppi wut. Mu mel ni da koo fëkk, xëy na waxin wi la sëriñ bi fakk ni ko ana lu fi ñëppi wut, mat na waxaat. Am ku ni ko nun say gone lanu rekk. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo ni dikk leen, ana lu ngeen bëgg? Am ku ni ko ak defaru. Sëriñ bi boole seen ñetti mbubb yi ni leen dem leen am ngeen ko. Wér na lool. Fakk la jubloo wax, fakk mooy fàtte. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo mas naa ubbi ni dama ni kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, daa di ubbuwaat. Wér na. Am na bu ma andi woon boo xam ni da caa boole lu waay def boppam. Mel na ni ñaari nettali la, wala alam. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuubaa bu 188. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar loo mas naa ubbi yem ci Sëriñ Malik Baasin Si radiallahu taala anhu ni kooku Mor Malik, mu ni ko waawaaw. Sëriñ bi ni dikk leen ma dimbali leen. Daa di tomb ab tomb tomb beneen tiim ko, tombaat beneen tiim ko, mu tomb beneen bu beru ni xam ngeen lii? Mu ni ko loo ñu xamal nu xam ko. Sëriñ bi ni lii ndugalul saa boroom, teg baaraamam bu tedd ba ca ba ko tiim ni day faral di làq ngërëmam ci biir. Tegaat baaraamam ca tomb beneen ni kii terek saa borooma, teg baaraamam bu tedd ba ca ba ko tiim ni da ciy faral di nëbbu meram. Baraana kuy def ndigalul saa boroom ba yàgg mu dajee ngërëmam, baraana kuy def tere ga ba yàgg mu dajeeg safaan ba. Daati teg baaraamam bu tedd ba ca baneen tomb ba ni kii baatin rekk la, baatin nag des koy wut, kenn xam fu mu nekk, ci nit ñi rekk la nekk. Wér na, ci nit ñi rekk la nekk. Sëriñ ma Banji Njaay radiallahu taala anhu mas nay siyaari Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaar raxoo rakkam ju ñuy wax Mbàcci Njaay radiallahu taala anhu jox ko hadiyaam, wala Mbanji Njaay radiallahu taala anhu. Ba mu siyaaree ba joxe hadiyaam, Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaar ni ko ana mbàjji? Mu ni ko mi ngi ci saa jiba, mooy poos, daa fàtte hadiyaam.
Daa di génne hadiyaam jox ko. Sëriñ bi ni ko demal wutal ma ci saatu. Ba muy dem sëriñ bi wax ña fa toog, ñii yar naa leen ba fu ma toll ñu xam ma. Bu ñépp meloon nit ñi aw sàkket mën na maa bañ a wér. Ba mu andee saatu bi wala ba mu andee saatu ya, Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo ànd ak moom ba ci am néeg boo xam ni xalima yu bari ñoo fa nekk. Toog ni ko ma bànji, xanaa saatu yi bu nu ci sotee xalima yii kenn ku nekk nu yéene ko ci aw xaraf, xanaa du ko xeeb? Mu ni ko déedéet, du ko xeeb mukk. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaraloo mas naa woo mag ñi ni leen bu subaa ku nekk na xëy si te àndaale ab gopp. Ba ñu xëyee ci suba mu ni dama bëgg ngeen am pastéef ci liggéey bi, ndax murit bu ma xëyal bu ñu doon xayma ak payam dana fees asamaan ak suuf te du mat. Te ku jàng wenn way bayitu muxaddamaatul am daa am nga tuyaaba jooju. Képp ku nekk ca daara ja te lu ma la digal doo ko def, tey jàng sama xasaayid yi, tey wattu kër jigéen ñi, foo nekk sama xasaayid yi danañ la fa fekk teral la. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaraloo am na ko mu masa romb muy bëgg a jàpp ngir julli. Mu ni ko loolu dala ciy fekka te nga yem ci li ma lay def loo. Kooki am na bés Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaraloo sëlmal timis ni xanaa daa nekk ca jàkka ji. Ñu xool ko ba gis ko mu ñëw. Sëriñ bi ni ko waxoon naa la nga yem ca la ma lay defloo. Li ma lay defloo tax na foo dëppe sab jë fi suuf, asamaan ak suuf dañuy tiit ngir jàpp ni bis penc daa taxaw ba ñuy bëgg a jaxasoo. Siiw na. Sëriñ Muhammadu Habib radiallahu taala anhu doomi maam Ceerno la radiallahu taala anhu. Sëriñ bi da ko daan bindloo xasida lu bari ak alxuraan, ba tax na coono bi muy daj ci loolu sëriñ bi teggul ko lu bari. Foo fekk nag boroomu may def na loo xam ni tax na mu amu may bu wér, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo nee nañu bu masaana gis lu taq ci biir kër gi danaan xanaa Ibra Faal gisu ko. Siiw na. Am na ku masa jébbalu ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo ni ko dama bëgg nga jox ma ndigal. Sëriñ bi ni ko dama bëggoon nga toog te diglu ma. Bu ma doon toog ba nga wax ma li ma la war a digal ma koy doog a xam, kon matuma lab sëriñ. Siiw na. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ci 194. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaar lawoo nee na nit ku nekk ñett rëdd yi la fa am. Lii la fi doon def, lii la fi doon wax, fii lañu ko def. Kon na ngeen fexe ba kenn du leen gën a rafet ay rëdd. Bi muy wax lii da doon rëdd fi suuf. Siiw na. Cheikh Ibra Fall radiallahu taala anhu mas naa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaar lawoo ànd ak keneen, ni ko Faal la sant. Sëriñ bi ni ko Faal. Mu ni ko daa ñëw fi man am lu mu ma wax te mënuma ko. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo ni bismillahi, gan gi nu mu tudd? Mu ni ko Njoxu Mboori Faal rahimahullahu taala. Sëriñ bi ni ko Ibra Faal duma sab sën, boloo buub xëppuma ko. Mu ni ko defuma la ab sën, dama am ku tilim, nga am saabu am ndox. Sëriñ bi ni bismillahi, noo tudd? Mu wax ko. Sëriñ bi ni ko ci loo nekkoon? Mu xamal ko ni da doon liggéey ci tubaab bi, Yàlla dogal mu bàyyi ko, bëgg a jaayanteeg yow adduna ak alaaxira. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo law maxtaaloo ni ko danga koo bàyyi am boroom da koo nangu? Mu ni ko wax dëgg boroom a ko nangu. Sëriñ bi ni ko kon bàyyiwoo ko, danga koo amatul. Adduna boo koy bàyyi danga koy am. Boo demee ba adduna wàcc la, waccoo adduna, adduna moo la wàcc. Daa di koy ñaanal ni ko dani ko xam nga bi ngay agsi fii nan nga demee woon ak mbir ma, mi ngi mel ni fasu naaru góor wu am 7 at ñu taxawal ko te gawar ga ca nekk ñu yiwi ko def ci meemeer mooy laab, teg ca gone 7 at dóor ko ab yar bàyyi gone ga mu daw jëm ci kàmbu. Bi ngay agsi fii mi ngi mel ni fas waa ngi yëkkati yaari tànki kanamam bëgg koo daane ca biir kàmbu gi, nga xam ni bu ko noonu muy wàcce ca biir lay dugg ak moom, fekk fi ku ko ëpp doole te mooy sëriñ bi fopp fasta ñaari wëq yi mooy tànk yi wëlbatiwaat ko ba mu wut si fa mu fexe woon tuuti nga dugg. Wér na. Am na bis Taalube def lu ñu wërta def. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar lawoo ni leen dem leen. Sëriñ Muxtaar Penda radiallahu taala anhu ni leen bu leen dem, làqu leen fi barab. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar lawoo ni ko Muxtaar, mbaa fere yi ñépp dem nañu? Mu ni ko kenn demul, dañu laa tooñ rek, nañu jéggulu nga jéggaleen, xamuñu fu ñu jëm. Wér na. Sëriñ Bay Saar radiallahu taala anhu mas naa wax Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaraloo Yàlla. Sëriñ mi ni ko Babacar Sarr, bàyyi lii ngay def, daa di yëkkate ab kaamil jox ko ni ko demal jàngi te bàyyi sa yëngatu bu bari bii. Mu daa di teg kaamil ba ci ab taal bu fa nekkoon. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaraloo ni ko li ngay def lu mu doon? Mu daa di wax luy xam la ni yaa ko waxoon, yaa ngi nii, kon duma ko jàng. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo bi muy nekk gànnaar nee na bis diir bu gàtt ca kanam kenn dana jóge fii dem aji ci sama dëkk bu tedd boobee ñuy wax Tuubaa. Wér na. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo mas naa wax Dalaa'ilul Xayraat lu muy wundu mooy firi. Ñu ni ko tegtale yi wi. Sëriñ bi ni man mii la doon wax, man la doon tegtal. Wér na.